نصارى بكيدي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk jullit di mbokk taalibe, lu bees tàq waajal màggal 18 safar 2020 ak Serigne Ousmane Mbaye. Ñi àndandoo déglu Serigne Ousmane Mbaye.
لهم تائبا له من الذنب والآفات وهو غفور.
Ci kon gaa yéene ko déggandoo ak asiru yoonu géej géej Serigne Ousmane Mbaye. Mbooleem ko bëgg son yi mën naa dem ca Thiès, benn dëkk ñaari gaar, ci Serigne Bara Ba Sano. Incha Allahu rabi di nga am son bi. Wala yéen ñi dëkk ci Touba Mbusoobe, ngeen gis ak Alxaaji Gay safoor ci arrêt taxi, bu soobee Yàlla da ngeen am son bi. Bu fekkee yéen ñi nekk ci Touba Daaru Xudoos, gis leen ak El Hadji Njaga Mbay, bu neexee Yàlla suñu borom da ngeen am son bi. Wala ngeen dem ci garage Dakar AC garage ak El Hadji Kabbu Mbay, bu soobee Yàlla tamit da ngeen am son bi. Wala ngeen dem ci Touba Mbusoobe, jàkkaarloog place Mame Thierno mi defal téléphone, place Ibrahima Ndiaye, bu ngeen demee foofu tey da ngeen am son bi. Kon nag gars yi mu ngi noonu ak Serigne Ousmane Mbaye, waajal safar 2020 ak asiru yoonu géej gi. Kon nag Serigne Ousmane, yàlla na say may baawaan, yàlla na la jig lool. Jërë ji ngeen jëf.
وسنوا سنون سنون خرور.